Waaw, kon mbokk internet yu Sénégal TV, ba léegi rek yéen a ngi seen émission Bay Dunde. Lii nag mooy naata. Lii nag dégg naa comme pomme de terre la mel. Ñu ngi ci GIE Naata Risa. Waaw, mu ne mi moom fii mu ne GIE bi boo fi duggee rek da ngay riis. Soxna si nga xamante ne moom la ñu seet si nag tey dund na histoire bu extraordinaire, ndaxte moom riis boobu si la utalee jëkkëram beneen jabar. Ah, si nga utalee sa jëkkër?
Waaw, dañ koy uti benn jabar.
Beneen jabar.
Beneen jabar.
Kii nag Naata Risa mi riisal na ko. Léegi wax ñu si pulaar sa liggéey bi.
Liggéey an ko transformation. Mi waɗay ɓohe, mi yeeya njuuri, nebban kaare, foññe, danne. Danne on ko lekki no moƴƴi haa e ɓanndu, parce que sa ñaami ɗum, sa defi haa ɓenndi, a ñaami haa haari, yaltina lanɗan sino ko ɓanndu ma, yaltina sukkar. Ko lekki, a heɓata diabète, a heɓata tension, a heɓata hémorroïde sa ñaamude danne o. No moƴƴi haa e lekki, ko lekki moƴƴa. Njuuri ndi ko njuuri moƴƴiri, ko njuuri keeɗu.
Numéro téléphone?
77 140 14 45.
Wolof, waxal li nga wax si wolof.
Ah, munu wax ko wolof.
Waaye daal sa jëkkër kontaan na ci yow. Ndax may nga ko beneen jabar?
Eey, waaw.
Waaw, Naata Risa. Donc Naata Risa mooy lan?
Sa naati ka groupe rek, a heɓay kaalis, a riisay. Sa riisi, a sooday galle. A naɓa wi'e ma ɓe extérieur. A jombane gorko ma on debbo ɗimmo kadi, waya ngaɗa waya sude.
Ndeysaan, wax na lu neex nag, xaw ma li muy wax, waaye daal wax na ba wax riisa, wax li nga xamante ne ni mooy debbo, wax dem ba wax extérieur. Waaye nag, waaw, kii daal utal na jëkkëram beneen jabar si liggéeyam bii nii. Macha Allah, waa Naata Risa.
Man suba dangay ñëw, dégg nga?
Incha.